Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Élection présidentielle yu 24 mars yi, daanaka lépp yemm na nag. Libération moo ñu ko xamal. Yëglekaay bi ne gis nga matériel électoral bi ak jumtukaay yëpp nag, daanaka lépp RAS, ndaxte placé nañ ko fépp si Sénégal ak si bitim réew. Makhtar Cissé nekk ministre de l'Intérieur mu ngay dalal xelu askan wi, ndaxte mu ngi naan bu kenn jaaxle nag te bu kenn tiit tamit, ndaxte lépp dina jaar yoon de. Vox Populi ne ko Makhtar Cissé wóolu na boppam de, ndaxte mu ngi naan bu leen tiit te bu leen ragal te bu kenn jaaxle tamit, dinañu respecté doxalin wi ngir lépp jaar yoon nag, amul sax xaar ma Yàlla. Waaye lu jëm si campagne électorale bi nag, moom ministre de l'Intérieur bi mu ngay wax ak candidat yi te naan leen lépp lu nduroog mbaa mu xeetoog fitna da ngeen ko war a moytu, te nekk si campagne bi nag ku si nekk convaincre sab askan moo gën xiiroo be ŋaayoo bi di, ndax gis nga xeex bi ak fitna bi amul benn njëriñ. 24 heures yéen kaay bi ne ko moom Mouhamed Makhtar Cissé di ministre de l'Intérieur nee na lépp yemb na de te dinañu aar élection yi, ndaxte waa DGE ba si waa DAF ak administration territoriale ak service yi nga xam ni ñoo soxal élection bi yëpp yembal nañ nag liggéey, ndax lu jëm si mbirum logistique, bulletin de vote, mbañ gàcce ba si urne yi nag yëpp daal nay jaar yoon te placé nañ ko nag si réew mi ak si bitim réew de. Direct News yi ne ko dafa nànk nag ma wax la, élection yi lépp yembagul de, ndax gis nga semaine bi boo moytuwul lépp nar a jaxasoo de, ndax waa PDS ak candidat spoliés yi déposé nañ nag sa table premier président Cour suprême ab requête ngir arrêté processus électoral bi, ndax ñoom lañ wax mooy élection warul am de. Te si ñetti décret nag lañ ko teg. Bi si njëkk mooy décret 2024 690 bu 6 mars 2024 bi nga xam ni moo abrogé décret 2023 339 bu février 2023 bi nga xam ni moo fixé woon datu élection yi. Ñaareel bi nag bi si topp mooy décret 2024 691 bu 6 mars 2024 jëm si convocation bu corps électoral bi, décret 2024 704 bi fixé woon campagne électorale bi. Kon ñoom waa PDS si ñetti décret bi nag lañ jëfandikoo de. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni waa Sénat saisir nañ leen nag ngir ñu respecté loi électorale bi, te ñoom libéraux yi yamuñ ci de, ndaxte ñu ngi def nag li ñu mën ngir ñu tas Conseil constitutionnel. Mamadou Diop Decroix yor kàddu waa Front de défense des élections inclusives daal di wax ni yàqamti nag yàqule rek, lu fi jar daw bay daanu rek laa xam. Gis nga élection yii nga xam ne moom la ñu tëgg, ci yàqamti rek dañ ko tëggee, waaye nag duñ ci dal de, ndax ñoom ñoo gën a xam ni élection yii mënul nekk laa la wax. Kon nag faaw ñu tàmbaliwaat processus bi rek. Kàddu yi kay Mamadou Diop Decroix moo ko xam leen ndiki démb sa Cour suprême. Turbine yëgle kaay bi ne ko gis nga décret bi convoqué corps électoral bii, gars yu PDS yi ak candidat spoliés yi songu nañ ko de, ndax ab recours la ñu dugal démb sa table Cour suprême nag ngir neenal décret njiiti réew Macky Sall bi. Ay waay, ndaxte la ñuy dénoncé mooy simulacre d'élection. Waaw, gars yi nee nañ lépp mise en scène la de, ndax dara jaarul yoon, ndax lépp dañ koo përëx përëxee rek. Moo taxit luñ bëgg rek mooy ñu arrêté nag lépp loo xam ne datu élection bi la, te naan kon nag gaañi bu yaboo nañu reprendre processus électoral bi de. La Dépêche na ko waa Front de défense pour une élection inclusive gannaaw recours bi ñu dugal démb sa Cour suprême, yëgle kaay bi ne ndax dëgg-dëgg na gars yi Mamadou Diop Decroix yii ak Cheikh Tidiane Gadio ndax am nañu chance ngir am ndam si recours bi? Ah waaw, ndax damaa xam ni campagne bi door na kay ba ku si nekk ñoom si candidat yi yaa ngi doxal. Kon ñoom waa Front de défense pour une élection inclusive ban fit rek la ñu am ngir bëgg attaque décret wu njiitu réew Macky Sall bi nga xam ni moo convoqué woon corps électoral bi? Ndekete daal ñoom waa Front bi li ñu wax mooy ñoom respecté wuñu fan yi ñu waroon amal ngir convoqué électeurs yi. Ñoom de lii moo leen métti ndeysaan. Waaye gis nga professeur Mary Teuw Niane yëkkati ay kàddoom ne gis nga def leen nànk de, Macky Sall mi ma gis nii narul amal élection yi, yaboo na leer si seen nopp, ndax fi mu nekk nii si loolu rek la nekk, ndax ay pexe rek lay wut moom ak ñi nga xam ne ñooy alliés yi. Te loo si xamul nag ñu ngi def ay jéego yu nekk nag ngir gàkkal processus électoral bi, te lu nekk nag jaral na leen. Kon nag bi yaboo ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Waaye Le Témoin quotidien ne ko coow li coow li gaañaa ngay campagne la, si ñaareelu fan nag la ñu toll si campagne bi de, te ñoom candidat yi ku si nekk nag yaa ngay digge rek. Waaw, ab promesse bu dul jeex nag. Yëkkle kaay bi ne gis nga moom Déthié Fall ma nga woon démb sa duwaanu Saalum de, sa kër Madiabel nag, dëkk Moustapha Niasse, fa la yëkkatee ay kàddoom gannaaw ba ko askan wi dalalee nag. Moom Déthié Fall ne lu soxal mbirum souveraineté alimentaire fii si duwaanu Saalum, mën Déthié Fall noppi naa nag ngir indi ay saafara. Enquête quotidien ne ko gis nga candidat yi ku si nekk mu ngay toj bopp dina xam, ndax bu dee Idrissa Seck bu réew mi ma ngay dalal xelu secteur informel bi, ndax mu ngi naan leen gis nga bés bu ma faloo si bopp réew mi, yéen waa secteur informel bi seen xel dal de, ndax seen jafe-jafe yépp dina saafaraw. Aly Ngouille Ndiaye ne ko man day dinaa taxaw temm nag ngir jëmmalaat. Ah waaw, gis nga secteur pêche bii dinaa ko ñoŋalaat de. Waa Joomaay président ne gis nga ressource bi nga xam ni anam gi ñu ko yoree woon dinañ ko yeesalaat lépp nag, ko defee nag lépp mën a jaar yoon. Boubacar Camara ne man moom su ma ñëwee si bopp réew mi, gis nga lu jëm si mbirum jàng mi doore ko xale yi am 6 jàpp 25 at dinañu jàng nag te duñu fay dara. Ah waaw, lépp nag si gratuit lay doon. Les Échos nañu candidat yi kay fi mu ne nii seeni promesse du xaaj di jeex de, ndax Anta Babacar Ngom ne gis nga 18 candidat yi nañ ma wax rek liñ fi def si réew mi laa bëgg a xam, comme man ni ma ko defee, ku ko si def rek taxaw nga génn wax. Amadou Ba toj na ndiki démb sa duwaanu Mbàkke de, ndax ab mobilisation lu rëy nag la fa amal. Te gis nga lu jëm si jafe-jafe ndox sa diwaan ba, nee na bu accès si bopp réew mi lépp dina jeex te daal di fay tàbbee géej. Mahammed Boun Abdallah Dionne ma ngay proposé nag ngir ñu taxawal ab benn intercoalition boo xam ne bolog la ñëpp di def de ngir booloo doon benn. Vox Populi nañu moom Mahammed Boun Abdallah Dionne fësal na programme am di, ndaxte nee na bés bu faloo nag département bu si nekk si diwaanu Sénégal dinañ ko tabaxal benn plan de développement structurel. L'info ne Khalifa Ababacar Sall wax na ni mu bëggee dundalee réew mi de lu jëm nag si Programme agricole bi xaaf ne at bu Yàlla sàkk nag dinañu fas yéene génn lu toll si 100 milliards suñuy koppar ngir ñu dugal ko si mbay mi, ndax mooy tax ndaw ñëpp nag am xëy. L'Observateur ne Diomaye président ak waa Benn Bokk Yaakaar, congoo gi nga xam ne am na seen biir musiba la nar a jur de, ndaxte siège APR bi nekk si diwaanu Pikine, gaa ñi dañ koo yàqat-yàqatee lépp nag, daal di koy yàq si anam goo xam ne doy na waar de. Te am na kenn si ñoom koo xam ne dafa am ay gaañu gaañu yu métti sax ginnaaw jàppante ya. Lii Quotidien nañu gis nga recours PDS bi ñu dugal sa diwaanu Cour suprême, boo moytuwulee ah mooy doon ñaareelu report élection bi de, ndaxte gars yi seeni sàkku teef mooy ñu annulé décret bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall jël na ko ngir amal élection yi. Lii dina doy waar de. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.